Maanaay waxi ab sëriñam. Radi yàlla na gërëm allahu yàlla taala kawe na xanhu ci moom. Nee na moom mi doon boole xikam yooyu ñu jàngoon ci ginnaaw, am na bayit wu mu def foo xam ne dafa làmboo xikam yooyu ba noppi tam làmboo waale wax ju ab sëriñam waxoon, mu jël maanaay waxi sëriñam boobe nosaale ko ci biir bayit woowu. Waxoo moom bayit bi mooy daa wax ne dawlatul baatili saa wa dawlatul xaq ila saa, ndax alxaqu saabit wa ama al baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Nee na dawlatul xaq nguurug dëgg, saa nguurug neen, dawlatul xaq no dawlatul baatil nguurug neen, saa waxtu rek la. Dawlatul baatil nguurug neen nee na saa waxtu rek la, mooy yàggut. Waaye wa dawlatul xaq nguurug dëgg nag ila saa nee na ba bis pénc. Loolu lu leer la. Nee na gépp nguur goo xam ne ak neen rek ko taxawal, muy ay pexe rek, loolu du yàgg. Waaye gépp nguur gu tege ci dëgg rek nee na ëllëg la jëm, ëllëg la jëm. Bépp nooflaay, bépp teraanga boo xam ne nit ci ay pexe la ko taxawale, nee na du taxaw, day jeex. Waaye lépp loo xam ne nag nooflaay la, teraanga la, tedd nga la, loo xam ne nit a sonnal yàlla ba yàlla di ko ko fayee, nee na loolu ëllëg rek la jëm ak moom. Loolu nag dana yomb lool ngir ñu mën koo dégg ñun. Réew mi ñu nekk am na ñu fi jaaroon doon defi pexe ngir jot ci réew mi. Ban ca jotee meloon nañ ne ku nekk ci nooflaay ak teraanga, waaye yàggul, yàggul. Bu dee Senghor yàggul, bu dee Abdou Diouf yàggul, bu dee Abdoulaye Wade yàggul, bu dee kii fi nekk tam ba tey du yàgg rek. Waaye nag xoolal rek ñu fi nekkoon doon sonnal yàlla, yoroon rek seenub der ak seen satal ak seen kurus, ba suñ borom jublu ci di leen fay seen teraanga jooju, seen tedd nga jooju, seen barke boobu ëllëg rek la jëm ak ñoom, te kenn mënu leen koo xañ, ndax yàllaa leen ko jox, ay pexe joxu leen ko. Kon nee na gépp nguur gu lale ci no ci ay pexe ci neen, nee na saa heure rek la. Waaye wa dawlatul xaq nguuru dëgg nag, lu yàlla lal ci dëgg moom ila saa nee na ëllëg la jëm. Daane alxaqu dëgg dafa nekk loo xam ne saabit day sax, waaye wa amal baatilu ak neen moom nee na wa in ala doonte kawe na du tee rek fa zaahiqun aji naax saay lay doon, wa saafilun te aji suufe lay doon. Nee na ak neen moom daa yomba kawe lool ci njëlbeen gi, waaye ne du tee rek séntu ko ci suuf. Ak neen moom dafa mel ne bul boo jël rek sànni ko ci kaw, mën naa sori lool, waaye xaaraat ko fi nga taxawoon di ko sànni rek, da ngay jékki-jékki rek dégg putt rek. Waaw, wa in ala fa zahiqun wa saafilun. Mu jàll wax ne bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi ci tudd turu yàlla la ñuy tàmbalee, yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan te itam mooy rahim. Loolu leeraloon nañ ko fee. Wa salla yàlla dool tedd nga allahu yàlla taala kawe na. Nee na yàlla mu kawe moomu yàlla na dolli tedd nga ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, muhammadin te mooy muhammad. Ñaan ngi la wax ne wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak i sahabaam,